Que sinon loolu mooy indi, xam nga ni Modou Gueye waxee, man dama koy ruube, mais je comprends au fond. Gis nga, am na njaaloo yu bëri, ay jigéen yoo xam ne dañuy am jëkkër dem di seeti ay sama góor, ay di ñaan fii, yooyu yëpp ay pauvreté yu metti aussi daf koy def. Pauvreté day indi, day dindi dignité doomu aadama. Donc il faut éviter aussi de se retrouver dans une situation boo xam ne da ngay ñaan même pour lekk. Donc dugg ci koo xam ne parce que da nga ko bëgg, mais pour ñaan même pour tay ceeb, sa yaay jox la kilo ceeb. Loolu non plus du vie, ah.
Dëgg la, mais tey jii nii.
Eva, mais Eva, li nga wax nii c'est nice.
La yéenee alalam, lu mu am boo ko ñaanee mu ne la aw.
Nañu waxante, nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax.
tamit
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la, li ngeen wax dëgg la de.
Ah oui, parce que pauvreté, xam nga ñun dañoo dem a dem ba tàmmal ko suñu bopp, mais xoolal jamono léegi ak ni mel. Yow da ngay toog amoo connexion sax nga dépressif, amoo loo ko jëndee 100 francs. Am na ñoo xam ne dañuy naan ndox doogay tëdd. Situation yooyu, bu fekkee Yàlla daf la ko teg nattu sa kaw, mënoo ko dindi, da nga koy accepter. Mais bu fekkee da nga war a tànn, bul tànn dem ci loolu, parce que lu la fa fekk aussi yaa dugal sa bopp de. Àddina c'est déjà très compliqué. Donc ku nekk da ngay xool aussi noo mën a survivre. Mais bu fekkee nag ndogal dafa ñëw sa kaw, ay natt yu metti nga xamante ne tu n'as pas cherché, def nga loo mën, ñu xam ne ah, lii ndogal la, mais nga xool tànn jot, nga xool fa mu gën a méttee, fa xiif ba gën a taree, nga dem dugg fa. Ah, wax dëgg neex Yàlla moom day compliqué.
Ah, day compliqué sax de.
Fii day compliqué, mais man xam nga fan laa doon waxee, le fait que am-am moo saxul. Gis nga pauvre boobu ngay wax, mën na xëy un bon jour Yàlla ubbi ko ay buntam bi, xewal ñëwee fépp nag.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Ki yor tamit, déglu ma, ki yor tamit ba nga taxoon nga topp ko, nga jël sa objectif yëpp sànni ko ci suuf, nga ne kii dafa yor, bàyyi ma sëyal ko, mën na xëy un bon jour ñàkk léppam.
Gis nga soxna si, dëgg la de, man ni nga ànd naa ci yow da àddina dara saxul, mais nag am na yoo xam ne logique la. Pauvre mën na xëy am, ku am mën na xëy pauvre, mais en général boo xoolee nit, nga xool famem, ku xool fa mu dëkk, en général c'est rare mu xëy xëy jékki-jékki nekk un millionnaire. Il faut arrêter. C'est très rare. Dañuy judd ci ëttu pauvre. Y a des, maaleykum salaam, maaleykum salaam soxna si.
Waaw, na nga def, yéen si jàmm ba?
Sant Yàlla.
Na waxtaan bi am na solo, waaye tamit kaa ma xamal leen leen de, nit mën naa maye lu tuuti te yor ba baax de.
Merci.
Bien sûr, loolu am nañ, xam nañ ko, on sait.
Man sama jëkkër, xam nga lu ma may bi 2008 bi ma sëyi, xam nga ñaata la ma may? 500 000, lépp ci la. Barke Serigne Saliou Mbacke laa lay waate. Gis nga bi ma sëyee, non parfum duma ko lekk, parfum lay lekk te ah guddi duma lekk ceeb.
Njaayeen bi bëgg ceeb.
Barke Serigne Saliou, maanaam dama laa bëgg a xamal ma ne la, maanaam gis nga nga may lu tuuti yor bu baax Dakar gën, gis nga may lu bëri te yor ba baaxu tamit am solo.
Merci. Léegi léegi loolu laa doon wax, parce que nee naa la am na góor ñoo xamante dañuy yor, mais loo leen ñaan ni ne la awma. Am na koo xamante ne du yor de, mais lu mu am bëgg na koo bokk ak yow te dina ko bokk ak yow.
Mais soxna si, loolu dañuy wax ñi nga xam ne
Waaw, doo leen ma doo leen ma may ma wax, s'il vous plaît, doo leen ma may ma wax, parce que sànq Modou Gueye dafa doon wax. Après mu woo, mu daal di ma cité ci audio ci kii bi, ci live bi, mu ne ma naa ñëw, man maa ne Iblis la, Modou Gueye.
Seynabou, yaay Seynabou.
Déedéet, déedéet, Iblis est là. Dama bind, ma ne Iblis est là et il est très fort. Il joue une grande partition dans cette vie avant d'aller brûler en enfer. Loolu laa bind. Mi ngi ne ma janoog moom di ko lire.
Non, xam naa
Comprendre, dafa comprendre.
Dafa comprendre.
Bul ma sosal Modou Gueye, waxuma la yaay Iblis de, je ne suis personne pour te traiter de Iblis.
Il n'est pas là, il n'est pas là.
Ñemewuma Yàlla foofu.
Peut-être dafa comprendre.
Non, xam naa dafa confondre.
Ñemewuma Yàlla foofu ba lay traité de Iblis. Binduma ko, dama bind Iblis est là et il est très fort. Musuma wax Modou Gueye yow Iblis la.
Xam naa dafa yaakaaroon loolu ngay wax rek.
Bon bref, léegi man damay wax léegi kon fa ça veut dire que fii Sénégal kon ku pauvre kon doo am jabar. Ah, gis nga man.
Du yoon, c'est pas normal.
Oui ma, si c'était à refaire.
Non, un pauvre ne doit pas se marier.
Ma ne si c'était à refaire dinaa am ñeenti doom, parce que ñaari doom laa amoon, benn ba dee. Léegi su ma amoon ñeent kon ñett may dese.
Ah waaw, man nga gis nañ ko am juróomi doom ñëpp deewandoo ci benn bis.
Waa, gis naa ko ci la bateau la Joola, mais dama ne si c'était à refaire la.
Waaw, léegi mi ngi noonu nag. Waaw, léegi nag kon da nga naan su ma yëgoon am 10, comme juróomi dee na, ma yëgoon am 10.
Waaw.
Soo amee 10, 10 yi dee, nga ne bu ma yëgoon am 20.
Xoolal, si c'était à refaire aussi, oui ma, si c'était à refaire aussi dinaa am 10, parce que xam nga lu tax su ma amee 10? Parce que su ma amee 10 mën naa leen dundal, parce que je ne suis pas pauvre, parce que dama liggéey sama dund yëpp. Sama jëkkër tamit n'était pas pauvre, moom tamit dafa liggéey. Même su ma amoon 10 doom, dëkk naa dëkk boo xamee ni que 10 doom yi su ma leen amee dinañ ma ci jàppale aussi.
Ah, mais loolu moom
Modou Gueye, wuy ma.
Kon kay tu n'es pas concerné, soxna si, ci cas bi ñuy wax yow.
Déglu ma, déglu ma, Modou Gueye, wuy ma, yow tu n'es personne.
Wuy ma, Zeyna, Zeyna, on n'a pas besoin nga ñëw
Modou Gueye, yow tu n'es personne pour exiger kii dafa war a takk, kii warul takk, pauvre wala sëy ki sant ñaay dem tëjëp, tu n'es personne laa la wax. Gis nga.
Mais ku ne da ngay wax sa xalaat rek, soxna si.
Bàyyi ñi ngay wax naa dañu pauvre. Fii ñaari pauvre bu ñu gisantee mën nañu sëyante ñoom ñaar. Gis naa ñoo xam ne ils sont
Mais bu ñu sëyantee, madame, madame,
seen wuy ma, déedéet, déglu ma rek, déglu ma, parce que kii dafa fuuy.
ñoom bu ñu Mbaa xam nga ne ñoom bu ñu sëyantee problème Du ñu faju, bu ñu waree lekk du ñu lekk, bu ñu waree naan du ñu naan, ba pare.
Wuy ma, déglu ma. Ñaari nit laa wax, Wuy ma, takk seen ndigg, liggéey, ah, jur ay doom. Wuy ma, fii bu njëkk ba paa yi dañ daan sëy, daaw ñu am dara. Ñoom ñaar ñoo daan sëy, takk seen
Non, on te parle de 2025, nga naan bu njëkk ba paa yi.
Ma ne fii
On te parle de 2025, nga naan bu njëkk ba paa yi.
Wuy ma, Sénégal moom ku pauvre moom doo am jabar, aucune chance. Wuy ma, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga xaalis bu bare bi ngeen di jël di ko def ci sëy yi, ah, wuy ma, nañ ko jël dem di ko jënd.
Fii kenn defu fi xaalis bu bari, dama la wax ni la norme, le minimum.
Nañ jël xaalis boobu dem di ko jënd terrain ba pare dugg ci
Mais madame, des fois dangay may nit ñi tuuti ñu wax tuuti pour mën la tontu. Xam nga booy wax nii ñun duñu mën a ko
Tu viens, tu cries, di wax yow am nga ko, sa jëkkër amul. Ñun on n'a pas besoin de xam ndax am nga ko wala yow sa jëkkër am na ko.
Merci, c'est ça en fait. Ba pare en plus Modou
nga am 100 milliards rek, suñu yoon newu ci. Fii ku nekk ak li nga am. Mais moi je parle de luy defar suñu société bii.
Merci, c'est ça.
La pauvreté. On ne peut pas permettre à un homme yoroo dara nga ñëw ñu may la jabar, ngay jur ay doom di teg ci mbedd yi, xale yi di souffrir, nekk ay taalibe. Avec ça ngeen ni on doit arrêter.
Modou.
Ba wax nga ne boo am nga juróom boo yëgoon. Modou. C'est parce que tu as les moyens. Est-ce que ñëpp am moyen?
Modou,
Les gens souffrent dans la rue, les enfants souffrent dans la rue. Man chaque jour jigéen woo ma ni ma dama tas, am juróomi doom, aw ma lu ma lekk.
Mais man dama xam nga ne Modou.
li may wax ni dama ko xam, Sama téléphone bi c'est plein de ça.
Modou.
Boo waxee ñu naan pauvre c'est dans l'esprit.
Madame,
pauvre compte bancaire la, bu sa compte amul dara, amoo dara.
Modou, li muy wax nii dëgg la. Man léegi nii rek à
Depuis des siècles, depuis des siècles, pauvreté bi nekk Sénégal, ñëpp teg ci seen bët, ngeen bëgg mu continuer. Ku nekk naan waaw yàllaa yore, bu ma yëgoon am 10 doom, bu ma yëgoon am juróomi doom, yàllaa leen di dundal. Yàlla dundalul kenn.
Modou, xoolal li nga wax nii
nit ñaa ngi dee ak xiif ci mbedd yi. Il faut arrêter de dire yàlla ñuy dimbali.
Xoolal li nga wax nii Modou, dama koy confirmer léegi léegi nii xoolal, à 14 heures la envoyé benn dame boo xamante ni am na trois doom, envoyé ko, dafa ma wax ne naa ko may moom lu mu ndogoo suba.
Lu mu ndogoo lañ lay
Waaw, lu mu ndogoo tey, comprendre nga. Mais dame bi li mu wax léegi dëgg la, parce que fii ñu bëri ay compte bancaire sax yoruñu ko, Wave la ñuy yor, yoruñu xaalis, yoruñu dal, liggéeyuñu. Mais yow imaginel nga am jabar, takk sa jabar, yow yoroo loo ko dundalee, boo feebar. Ñoom dañu jàpp ne bu ñu nee xaalis rek, parce que nit ñi dañoo jiital xaalis, xaalis dañ ko jiital sëy, mais on parle pas de jiital xaalis ci sëy. Dañ ne nit ki da nga war a yor, amal sa bopp, boo feebaree mën a faju, boo amee besoin mën ko faj ba pare door a jël doomu jàmbur indi sa biir kër. Loolu lañ la wax, mais jiitaluñu xaalis. Nit ñi dañuy wax te ñoom du ñu comprendre, dañuy ratatati rek di wax. Ñun jiitaluñu xaalis, dañoo wax ne nit ki da nga war a liggéey, amal sa bopp, mënal sa bopp ba pare. Man mii ngi man góor gu may takk da ngay mënal sa bopp, parce que da nga ma fekk ma mënal sama bopp ba mënal ñeneen ba pare. Mi ngi noonu, mais gisoo même kii bi ñuy def, madame, xoolal, même kees bii ñuy def nii di ci envoyé par 100 francs, 100 francs, man damay dugal, mais 1 million yàlla xam ne ne soxlawuma ko, dafa am ku ma ko bokkal.
minimum de
Te loolu fii nii am na ñu bëri ñoo xam ne defuñu ko, ñi ko bokk ñëpp pour seen bopp la. Man ci weeru koor laa nekk, dama woor léegi laa julli ba pare. 1 million boobu dafa am ku ma ko bokkal spécial, te bu yàlla defee sama numéro bi ma ko dugal mu génn, li ma ko ci war a defal dama ko ciy defal. Man duma ko lekk parce que man maa ngi sant yàlla, comprendre nga. Mais nit ki da nga war a amal sa bopp, liggéeyi. Mais nañu bàyyi bu ñu waxee dañu naan non, dañu jiital xaalis, dañu jiital xaalis. Mais fii boo xëyee lépp xaalis la, fi nga dëkk xaalis la, li ngay lekk, li ngay naan, sa besoin lépp da nga war a fay. Mais quand même arrêtez.
Ba pare il ne m'écoute même pas. Su
C'est ça le problème en fait, moo tax ma ne la ñoom comprendre fi ngay waxee.
Pas dañuy yëg fii pour ñëw defanteeg man, yéenay sonn.
Oui, mais nit ki boo amee li nga war a am, ñun on parle pas de am naa xaalis, war naa mën a am 20 doom, nee na nii, nee na naa, mais ça c'est un problème en fait. Mais dañuy wax ñi nga xam ne amuñu, dañu war a liggéey am.
Je ne parle pas.
Yow hôpital bi Moodu, ñaata personne ñoo fay dee chaque jour parce que amuñu sax, xoolal, 5000 francs bu ñu jëndee garab.
Parce que ñii ils sont pas au courant de ce qui se passe.
Non man j'ai rien compris en fait.
Nee naa leen man Modou Gueye bi ma juddoo ba léegi musuma may gel 100 000 francs.
Merci.
Musuma takk jabar ba may ko 1 million, loolu amul.
C'est ça.
Parce que kon wanewuma xaalis, munoon naa takk jabar woo caméra yi génne sama 20 millions.
Non.
Sama benn Benn montre rek bu ma ko mayee jigéen 20 millions lay jar. Est-ce que dama ko wone?
Mi ngi noonu, wane woo ko.
Mais 1 million bi, su ma nee 1 million, moom mooy 1 million boo xam ne mu nekk la norme. Ki am milliard joxe 1 million, pauvre bi tamit góorgóorlu ba am 1 million. Parce que ku mënul liggéey 1 million, boo yoree 300 000, 400 000, wallaahi boo takkee jabar ci souffrance ngay dee, parce que mënoo liggéey 1 million.
Ba pare Modou, loolu li nga wax léegi dama koy, Yàlla sax daf ko wax. Yàlla nee na ba pare.
mën na, Yàlla nee na Na nga koy yore, na nga koy yore, bu feebaree nga faj ko.
mën ko, attan ko, dëkkal ko, Waaw.
Kii après yow yoroo, mënoo liggéey 200 000, ñu lay may jabar.
Merci madame bi, li muy wax sànq dëgg la. Fii boo fi génne woon 500 personnes, barki Yàlla deux personnes ñoo fi génne 1 million. Kenn liggéeyu ko ci ñoom. Man am naa koo xamante nii sama xarit la, nee na def na 7 ans de service nii nii nii, boo ko 7 ans laa wax de, waxuma 7 jours de 7 ans. Compte bancaire am amul sax 300 000.
Léegi kooku bu takkee jabar, jabar ji feebar.
Bëgg na jabar.
Bu takkee jabar, jabar ji feebar, ñu ne ko léegi sa jabar bi 1 million moo koy faj wala 1 million 500.
Mooy ñi nga xam ne chaque jour da ngay dem ci hôpital yi, boo fajoo ba pare génn, nit na la dama war a jënd ordonnance bu 4000, bu 3000, nga yëkkati sa xaalis bi ngay fajoo, li nga dese woon yow pour weccet, xaaj ko may ko. Hôpital bi ñaata personne ñoo fi dee parce que amuñu 5000 francs bu ñu jëndee garab wala paracétamol bu ñu naan. Léegi si on parle d'argent, nga ne non, waruñu jiital xaalis, mais àdduna bi xaalis moo ko domine, moo ko yor en fait.
Mais après sax madame bi muy wax Nee na mën na boppam, jëkkër bi ngi mën bopp, kon elle parle d'argent.
ba pare nag Modou, xoolal. Bah oui, c'est ça en fait, c'est ça.
Sama jëkkër mën na, mais mën bi du doole, mbër yaa ngi fi am doole. Mën bi mooy xaalis bi, c'est l'argent. Xaalis moo yore àddina bi. Jàkka yeeg Màkka ak dem weeru koor ak lépp, julli sax xaalis la.
Merci. Boo amulee xaalis sax, sa xel sax du daal nag en fait. Maaleykum salaam.
Lépp xaalis la.
Waaw, soxna si, li ngeen wax dëgg la de, waaye maanaam maanaam boo déggee ñuy wax lool comme ça, mën ngaa may 1 million te doo yor yor bu baax.
Pauvre yi dañ naan xaalis
Comme ni ma la ko doon expliqué, man sama jëkkër 500 000 la ma may, may gu njëkk, te ba foofu ab sëy gisuma woon ku ma ko dàqale si àdduna.
Mais madame.
Ba ñàkk man du ma woon sëy du ma
Anamu tey? Anamu tey?
Madame, bu ñu waxee daf nit ki daf la war a may xam nga tey xoolal sa jëkkër.
un dàq la, anamu tey? Tas
Non, man du ma tas, tasuma. Man jëkkër du ma takk di ma tas, man góor du ma takk di ma tas, tasuma de. Sun borom bi moo ñëw ak dogalam, dafa gaañu.
C'est pas vrai. C'est pas vrai.
Saliou.
Dëgg, yaa ngi soxna si. Je suis désolé, yaa ngi Ma ne yaa ngi
dafa décédé.
doo dee boo déggee ma wax la loolu. Déglu ma, déglu ma.
Dafa décédé.
Dafa gaañu. Du boo déggee ma wax la loolu mooy man bu fekkee ne muñalaate la ak ànd ak yow si ngor te Yàlla rek tax, man loolu dama koy sëy ba jeex. Moo tax ma ne la man Yàlla du ma boole kenn mu di ma fasal. Sama jëkkër dafa gaañu, loolu laa la wax.
Léegi yow sa jëkkër bu dee nga ne Yàllaa ko rey. Yàlla daf la woon ne man maa rey sa jëkkër.
Léegi kan moo ko rey kon?
Kan moo ko rey? Yàlla. Yow lu tax nga ni Yàlla? Yàlla dalaa woo ni la maa rey sa jëkkër.
Waa, kan mooy reyee kon? Moo duggee yow it.
Kuy reyee?
Suñu borom bi.
Déedéet, Yàlla reyewul de.
Kan mooy reyee? Malaaka bi.
Yàlla moom moo wax moom mooy reye. Waa, génneel ma aaya Alxuraan bu Yàlla ne man maay reye.
Ah waa, tamit nag Yàlla moo bind dund bind de.
Madame, yaa ngi dégg ah?
Maa ngi lay dégg waa.
Xam nga nit ki tey mën nañ la may 1 million. 1 million boobu buñ la ko mayee, waxuñu la benn tàkkusaan, benn ngoon bi ñu lay takk rek nga yàq lépp. Xam nga tey sa jëkkër mën na la may 1 million, d'accord. Léegi yow boo nekkee jigéen boo xamante ni sëy nga, may nañ la 1 million, mais 1 million yooyu tey jii mën nga ko investir ci leneen loo xam ne tey mën na juraat loo xam ne tey sa jëkkër bu demee ba perte ba daanu, yow nga génnee xaalis boobu jàppale ko ci yéen, ngeen gën a jugaat liggéey.
Soxna si, ma xamal la leen, ba xam nga ne maa ngi ñaari terrain te benn bi maa ngi koy waaj a tabax. Ba xam nga ne man demewuma doole, demewuma poosu góor, man yaakaaruma si góor, sama bopp laa yaakaar, sama bopp laay ndimbalu Yàlla laay demee. Man sama lépp man la ak sama ñaari doom yi ma Yàlla dénk.
Ah, c'est bien. Instant da nga marié wala?
Serigne Saliou.
Instant amaatoo jëkkër?
ba Xoolal, 2019 ba fii may wax ak yow nii, ah, góor gu ma wax salaamaaleykum lijjantiwuma la, xooluma góor de, sama bopp ak samay doom laa lijjanti.
Ah, kon yow yeewu nga.
Ah waaw.
Yàgg na, yow tam dama lay topp.
Bu amee doom bu jigéen bu amee 25 at, di nga ñëw may ko benn yambar bu jóge fee naan la may ma ko 200 000 laa yor, Yàlla baax na, di nga ko jox ak li nga
Ba pare Modou, li ma gën a métti.
Modou, sama jëkkër, li ma Modou, li ma doon ci sama jëkkër. Mu soxna si.
Benn kilo ceeb ngeen di xëccoo yéen ñëpp, wala je te jure.
Soxna si, li ma doon ci sama jëkkër, li ma doon ci sama doom yi ñu doon ci seen jëkkër, sama jëkkër mi ngi ma seen ku nekk da nga am compte, maa ngi ma la dencal. Sama doole li may liggéey si laay fay sama doom internat, li mu soxla ci laa koy jox. Sama doom ji si Louga tamit di jàng tamit, li mu bëgg tamit lépp maa ngi ko koy def. 40 000 laa ko yónnee pour Korité gi.
C'est bien.
Sama doom nekk internat.
Yow léegi yow li nga daj nii, li nga daj nii, li ngay daj nii. Góor dina ñëw ni la dama laa bëgg a takk, waaye 40 000 da laa yor, xanaa rek Yàlla jàppale ñu rek, di nga nangu?
Jamais.
Oui, non, tontu.
Dama lay wax sama dëgg te aqulaay tax laa rek tax de. Du lekk sama alal de moom. Sama alal ji moom, góor du ko lekk de moom. Ku ba ma mënee yor ci sa alal nag moom, ma ànd seeg yow.
Na keneen ñëw. Yow kii 200 000 la am nga naan alal daa yor dara.
Non, 200 000 du ma nangu moom, wax dëgg Yàlla du ma nangu de, dëgg rek laa koy wax.
Su may waxee yéen da ngeen di mer di yuuxu kër kër, bu ngeen demee ba ci biir xam ne li ma leen wax dëgg la.
Bàyyi leen fan li nga wax teere la wala teere la ak ma laa nangul, moo tax ma di la topp bu baax sax.
Xam nga luy indi loolu, ñun
ma di la topp bu baax a baax a baax, parce que ku amul ak dégg du bala ngaa mën a comprendre nag, après nga xalaataat na nga door a xam ne kii li mu wax nii dëgg la, moo tax ma di la topp.
Xam nga des fois suñu débat lu tax ñuy déggante.
May leen, may leen, may leen, may leen kii, may leen Zeyna mu yeggali. Zeyna, laisse, tu veux la laisser parler. Zeyna, ubbil sa micro. Si elle est là, si elle n'est pas partie, hein. Su fi nekkulee keneen nañu, amul problème. Ayca, su Zeyna boo ubbee sa micro nga ñëw léegi nag, keneen ñëw. Ok. Le temps court.
Zeyna, man may Zeyna.
Ah.
Ouais, c'est toi.
Man may Zeyna.
Ah, doo Zeyna boo xaw.
Man Zeynabu laa tudd. Zeynabu.
Zeyna Zeyna, yow tamit soxna.
Waaw, mais pareegu ma woon li ma doon wax sànq, ñu kii sama micro, ñu fay sama micro.
Waaw, mais da nga doon yuuxu di xataraayu te yow kaa bi may wax.
Non, dama doon yuuxu di xataraayu, waaye xam nga pour la, xam nga la moo tax? Parce que yow Modou Gueye, j'ai dit que tu n'es personne pour toog fii di xaste ay affaire pauvreté. Gis nga pauvreté day jeex.
Mais xaste
Am aussi day jeex. Déglu ma, non, non, déedéet, déedéet, non, non, ah, tu me laisses parler, tu me laisses parler. Danga may bàyyi ma wax.
Déjà tu ne me respectes pas.
Danga may bàyyi ma wax. Wala ma wàcc. C'est toi qui ne respecte pas les gens. Yow yaa amul benn respect ci doomu aadama yi lay seetaan. Ba pare xam nga lan moom ci gën a metti?
Mais madame,
mooy xoolal ñi
Mais déjà kon full temps tu dégages, dégage.
Madame, da ngay déglu tuuti nag. Moom problème bi mooy buy wax du déglu, du la may nga wax.
Da laa déggul rek, da laa déggul rek moo tax muy waxe ni muy waxe, waaye ku am ak dégg nga xam ni muy waxe.
Mais naka dégager waay.
xalaatee bu baax
Elle est folle.
Non, elle n'est pas normale kay. Désolée madame, hein.
Bu changé dara du ñëw ci live, dama ci live sabar yi nga dem foofu. Ne viens plus ici. Tu es une merdeuse là, tu emmerdes les gens. Voilà, tu dégages.
Non, Parce que elle n'est pas compris en fait, c'est ça le problème, comprendre.
Loolu la problème bi kay, dafa comprendre.
Mais man je pense que xam nga luy suñu problème mu débat principal.
Mais soo comprendre da ngay déglu. Non, problème bi mooy moom buy wax du déglu te du la may nga wax, c'est ça le problème en fait.
Mais man je pense autrement. Man je trouve que ñun suñu problème mooy débat bu ñëwee dañ koy jël personnaliser ko, indi ko ci suñu cas.
Mais moom elle Su yëgoon am ñeenti doom, am na xaalis bu mu yoree di am na xaalis ba pare ni on ne parle
Naan man sama dund. Man laa On ne parle pas de sa vie personnelle, on parle de société générale, en général. Mais ñun malheureusement on ne peut pas débattre. Koo wax mu indi vie am teg ko ci table mi naan man lii laa am, man dund laa lii. On parle de la société, les gars. La société plus large.
Merci, c'est ça en fait.
On parle des maux, les maux de la société. Lii tax Sénégal bi.
Li mu am intéressé wu ñu.
Am kan moo la boo amee 10 doom ak suñu yoon daf ci nekk ay mën naa ko, sama jëkkër mën na ko, mais yow boo ko mënee ba mën a am 10, Sénégal fi ñaata sénégalais yu jigéen, ñaata sénégalais ñoo ko mën? 90% des sénégalais yi nekk ci sëy ñi ngi am problème.
Bah oui, c'est ça.
Kenn mënu sa bopp. Yow nga ñëw naan ne mënoo ne mën nga am 10, sa jëkkër am na ko, mais sa jëkkër bu ko amee, nous on s'en fout. Alors on continue.
Oui, c'est ça.
Nous on parle des pauvretés. Et man soo ma contrôle ba pare naa la xamal benn affaire. Ku yeewuwul mooy toog naan Modou Gueye dafay contre pauvre yi.
Billaay wallaay, loolu de am na moom.
Mooy toog naan Modou Gueye dafa contre jigéen yi. Alors que moi j'ai mes millions yu ma liggéeyal sama bopp, am sama dund bu neex bu ma mënoon dund, teg ko fële, ñëw di wax ak yéen ni leen yéen li ngeen nekk dafa metti, fexe leen ngeen génn ci. Je vous donne la main pour ngeen am fu ngeen waxe, pour ngeen conscience li ngeen di dund.
Mais Modou, pour man
Le minimum góor buy ñëw di la takk war na laa jox 1 million, yow ko jigéen ci nga daal ci defar sa bagage, denc benn 500 000 boo xam ne mën nga ci commencer sa liggéey. Dootoo
C'est ça que j'ai parlé tout à l'heure.
Foofu laay waxee.
C'est ça, loolu laa doon wax léegi nii tout à l'heure.
Parce que ki sëy ba pare moom am war na am ouverture, war na am xam-xam boo xam ne même bu gisee 100 000 francs war na ko fekk moom mu tàmbali woon liggéey ca njëkk këram bu njëkk ba. Mais boo amul xel da ngay moo liggéey dafa lii dafa lii.
Ubbi leen seen cerveau yi ngeen.
Mais Modou nag kaay na xola fii ñi fi tàng xol li ngay wax ni yëpp ay pauvre da ngay lii xaaj bi yëpp am ñu de dañuy débrouiller de ñi débrouiller rek ñooy
Quand je viens vous aider, vous di ngeen jàng àdduna pour ngeen wax ngeen nekk fi di.
Modou, fii ñi fiy débrouiller rek ñooy yéeg di mer de parce que da nga leen touché quoi.
Gis nga ñi nekk ci suuf naan pauvreté ci esprit la. Gis nga pauvreté li ñu doon di wax pauvreté esprit, richesse su esprit mooy savoir, intelligence. Pauvreté compte en banque lañ leen di wax, ngeen di dof doflu di nax seen bopp pour ngeen mën a confortable ci seen situation. Yeewu leen, pauvreté.
Madame fii, madame, li nga wax sànq
Ça, c'est l'intelligence.
Madame, fii ñaata nit ñoo fiy liggéey xoolal di fayeeku tey boo leen fëggoon bëgg benn 100 000 ci ñoom duñ ko génne ay compte, seen compte bancaire amuñu sax compte la, xamuñu sax mbir mi nan lay demee en fait. Mais ku fi yéeg di xuloo wala di xeex di xuloo wala di pauvre yi rek ñoo yéeg di am problème di xuloo.
Di xuloo dañ koy dóor ba mu bëgg a dee.
Non, je te jure, hein.
Comment elle n'est pas encore partie. Dégg ngeen li wax, nee na kenn du wax pauvre, pauvre la ñuy wax. Kii elle est malade, cette Zeynab la. Fii ñoo dàq jàng ñoo fi nekk, arrête. Amoo looy bind naan kenn du wax pauvre, pauvre la ñuy wax.
Nee naa daal bon appétit, xam naa dafa xiif rek, bon appétit.
Ah yow. Ah, na keneen ñëw.
Zeyna daal xol bee koy tooñ, xol bee koy tooñ.
Tu vas voir ton père, tu vas lui dire que tu n'es personne. Voilà, na keneen ñëw. Ayca. Yabaat ñoo naan la tu n'es personne.
Eh Modou, c'est pas moom Modou moom c'est pas la première fois nga wàccee ko de, même keroog daf la wax de yow da nga yabaatee da nga wàccee ko.
Mais elle est bête, elle est bête cette fille là. Yow da ngay def wax ko bàyyi. Ñu continuer.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Impoli.
Eh Modou Gueye.
Ñu mën a am lu ñu amul. Ayca.
Modou Gueye nag yaa wax dëgg de. Yow rek yaa wax dëgg. Ci li nga nekk doo ngay dëgg de. Maa ngi lay sant di la gërëm de. Yaa ngi ñu yee de.
Ñoom liñ leen di gëmloo.
Yaa ngi ñu yee Modou Gueye.
Leen pauvre.
Wallaahi yaa ngi ñu yee.
Ñi nga xam ne dañuy def bruit, dañuy seen micro yi ñuy def bruit.
Man de.
Attends, dafa am ku am coow bruit bu metti. Kii yaa defaral sa téléphone, na keneen ñëw vite fait. Dama ni góor bu leen di takkati na yor 1 million, ngeen xam ni kii mën na liggéey ba am 1 million, mu jox la 1 million bi nga defar ci sa mariage, may ci sa yaay tuuti, say baaj tuuti, mu dese la benn 500 000. Yow ku jigéen ki 500 000 boobu nga commencé cee liggéey, bañ a topp sa jëkkër di ko xaar. Mën ngeen am ñetti doom, ñeenti doom, mu fase la. Dootoo yor dara. Yéen tamit ngeen dof xew ba lu ñu leen jox yépp ngeen di jaay puukare, jël xaalis 1 million bi yépp lekk ko, le lendemain yoroo dërëm. Jigéen bu góor bu xamee ni yoroo dara, mu xam ne yow ci moom rek nga wékku, mais dalay jàpp comme esclave.
Ba pare da lay
Saa yu ko neexee fase la te du la jox 100 francs, mënuloo ko dara, nga perte.
Jéppi ba pare da lay jéppi.
Yàlla.
Ba pare da lay jéppi sax chaque jour dox ma dox ma don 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 mais.
Jigéen bi sëy ba tas nag moom 100 000 francs doy na ci moom parce que moom am na expérience.
Madame kooku mu yow lay waxal de.
waroon naa liggéey Ba muy tas waroon na fekk mu am dara bay liggéey, mais ngeen bëgg a jël lépp teg ko ci Yàlla quoi. Yàlla me samay sëy te Yàlla tax damay def lii, booy tiire sax guddi gi naan Yàllaa tax ngay tiire. Il faut arrêter de mentir matin midi soir.
Yàlla kay dina àtte ñu bëri.
Ba xam nga ne man jonk naa ba màgg nii ba am jëkkër ba ñëwaat ni musuma tàllal góor na ko may ma.
Ah, moo tax tey yaa ngi dundal sa bopp, waaye tey su góor ñëwee ne la 200 000 la damaa bëggoon ñu sëy te Yàlla tax, di nga ko nangu?
Ah, waaye nag damaa dem ba ñëw moo tax de moo ma jaaxal.
Ah.
Dem naa ba ñëw de.
Man daal ku pauvre d'esprit na dem sëy ku pauvre d'esprit, ku pauvre ci xaalis na sëy ku pauvre ci xaalis. Jigéen bu bëgg lu baax nag dëggal boppam, xam ne dafa am njëg. Jigéen dafay am njëg.
Ba pare Modou, xoolal Xam nga fan lañ comprendre les 1 million yi?
nangu naa la ko bu baax.
Ñoom dañoo jàpp ne man Modou, dañoo jàpp ne ñoom boo nee góor gi dafa war a am 1 million pour jox la ko, ça veut dire que ku góor gi dafa war a dem lijjanti 1 million taf taf jox la ko. Maanaam ku góor gi dafa war a am capacité liggéey 1 million.
Capacité mën a liggéey 1 million.
Merci, c'est ça en fait, c'est ça le truc, mais pas ku góor gi dafa war a am 1 million coûte que coûte. On parle pas de ça en fait.
D'accord naa li nga wax ne xam na que maanaam dafa moom dafa wax ne Est-ce que yow da nga dugg si koo xam ne ni du la mën a dara ëllëg? Loolu ñaanu ma ko Yàlla sax, te Yàlla du ma ko def loolu sax, parce que man maa ngi demal sama bopp noonu, te ma xanaa du ma dem si koo xam ne ni
Sénégalais moo nekk koo xam, sénégalais moo xamul ku cof wax, foog nga dem luqati ba génne pour seen xel yi ñu mën ko ubbi pour mën a comprendre. Modou Gueye waxu leen ne ku góor dafa war a am 1 million coûte que coûte pour takk jabar.
Non, xam naa ko.
Am capacité liggéey, mën a génne 1 million liggéey jox la. Maanaam tey 1 million yooyu mu la may, du la ko jox ba pare xanaa di xoole quand même.
Déedéet.
Loolu, on parle pas de ça en fait.
Loolu moom moo tax ñi am ni ñuy déggee di wax yenn wax yi tamit da ngaa comprendre bu baax rek, waaye boo dee xalaat tuuti am na
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa ñu may kii mu wax.
Waa neen def.
Ayca.
Waa, en fait, pour la dame bu wàcc.
Nga tey de.
Allo.
Oui.
Allo.
Kii moo ñu tàngal dem.
Waaw, moom en fait moom, pour man, moom la ñu war a poser la question à savoir moom elle se prend pour qui. Parce que en fait, man je pense que cette fille bi monté ça, je pense qu'elle avait besoin de conseils. Juste que moom jarul muy ut conseil parce que moom dafa conclure ay mbiram ba pare. Parce que mi ngi maintenir position ba tey ci ki mu bëgg quoi. Donc moom, la question que je lui pose, la fille bi posé kii boobu, mooy que ni ki lay ñëw di la indil 200 000 francs, déjà du question somme, on parle pas de somme ici. Est-ce que cet homme-là, il a quel âge d'abord? Ak ban jom la am? Est-ce que am na jomu liggéey d'abord? Est-ce que tamit moom 200 000 francs yooyu lu mu koy jël, da koy dem da koy jënd guro, après mu sol ci yére, après ñu dem dëkk seen benn sagaru nekk, après ñu nekk fa. Ok, moom si elle veut de cette vie, loolu problème am la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Beneen bi mooy que l'argent ne fait pas le bonheur. On peut pas vivre d'amour et d'eau fraîche. C'est pas possible.
Non.
C'est impossible. Léegi nag su fekkee yow da nga amal sa bopp, yaa ngi liggéey, yow jigéen, comme que yow léegi yaa ngi liggéey di amal sa bopp, mais concentre-toi sur toi et si tu as des enfants, concentre-toi sur tes enfants. Par contre dootuma nangu benn individu jóge ci àll ba li ma war a jox sama doom benn pooju ginaar ma bokk kook yow, du ma ko def. Il faut que les gens se réveillent et que cette fille, peut-être c'est par manque d'expérience wala dafa xamagul, mais war ki Rasulullah, gis nga sama classe gii ko fi defoon, damaa gore rek, dama fee bàyyi milliard dem sëy. Parce que derrière chaque grand homme, il y a une grande dame. Tu risques d'être une petite fille, tu risques de devenir une petite fille. Waaw, merci beaucoup.
Donc am na solo.
Ah, am na góor ñoo xam ne nii moom bala ñoo mën a lekk yëfi kenn ñoo xam ne yow mi am nga as weccet, lekk la nga yor da la ñuy def.
Je viens, man damay ñëw tegal leen benn débat bu am solo. Ngeen koy dund, li ëpp ci jigéen ñi di ko dund, muy metti ci yéen, di nàcc ci yéen. Fii ñaata jigéen ñoo tas di souffrir?
Bari na.
Nurootuñu dara. Ku ci am 30 ans boo gisee da ngay def ni am na 50 ans, ndax problème, ndax suba lu may dunde, sama doom yi lan la am, jànguwuñu. Yéen ma indi leen débat au lieu que ngeen profité ci débat bi. Yaa dégg ñuy ñëw fi naan waaye yow tu parles de pauvreté, da ngaa jàpp nit ñëpp ay pauvreté yow, alors que yéen laa bëgg a yee. Man si la pauvreté ne m'intéressait pas, li ngeen di dund nii, ñi koy ñi may waxal laa wax ne je ne parle pas de ñi nga xam ni dañuy dugg fii daan waaye sama jëkkër am na, am naa xaalis, sañu yoon newul ci loolu. Je parle de ñi koy dund, ñiy dund souffrance bi, nañu ñëw fii wane ni dañuy dund souffrance, wut solution buñ ci génnee. Ku ci duggagul nga déglu ñi ci dugg ba pare, nga xool yow fan ngay teg sa tànk bi ci dugg. Man maa ni benn jigéen bu mu dem dugg ci góor boo xam ne ñëw na indi 150 000 naan la waa dama la bëgg a takk, après dinaa ñëfe, Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw. Bañal, bañal. Instant bi sa beesaay la gis, xam na ne rafet nga, bees nga, mu ñëw indi plaisir u bakken, bànnee xam lay wut si. Bu la takkee tiire tiire ba nga màgget, fekk mu commencé am xaay, day wutiwaat beneen bu bees. Ñaata yoon laa leen ko fi wax?
Wallaay ñun nga àndal de moom, wax dëgg Yàlla.
Modou
Ngeen kon ne di nelaw rek.
Ba pare Modou, ñoom jàpp nañ ne boo indee, maanaam pour ñoom boo nee 500 000 wala ñu ne 100 000 wala ñu ne 150.
Moins na mën a liggéey benn 1 million, liggéey 1 million. Su ma nee ki liggéey 1 million mooy boo joxee 1 million ndaw sa jabar, mu préparé wu si tuuti, denc benn 500 000 am, bu xew bi lépp jàllee mu am lu mu déparé. Góor yi am xol bu baax, bëgg seen jabar yi am comme ñoom ni ñu amee. Ki liggéey ba am 1 million jox ko jabar, mais il continue à travailler. Peut-être mi ngi doon am 200 000 par mois, dajale na ba génne 1 million, mais il continue à de travailler. Kon mi ngi abaan am na lancé ba pare.
Mi ngi continuer di liggéey. Donc jox na jabaram 1 million. Jabar ji tamit nekk nit ku yeewu, yaayam nekk ku yeewu, bañ a nekk yaay ju dof bëgg xew. Mu ne ko: "Ah, man kat yaa ngi sëy, sa jëkkër may na la 1 million, jënd ci benn yére, benn dàll. Amoon nga ay yére ay ya nga ba nga juddoo, am nga loo am. 100 000 bi moom tëj ko, bu xew bi jàllee ñu seet nu ñu ciy liggéeyee, ma jàppale la bu ndax mu yokk. Bu ëllëgee bu sa jëkkër deewee, fekk nga am dara loo jàpp. Xëy na amagul kër, xëy na mi ngi góorgóorlu, mi ngi joxe añ, reer ak ndikki. Bul xëyee sa ngeen am ñetti doom, mu xëy fase la, fekk 100 000 bi nekk na 5 millions wala 3 millions, nga am loo déparé waat." Loolu dañuy waxtaane pour une société di avancer, mais du ñu nekk fii def ay xew di yàq. Modou Gueye vient vous ouvrir les idées, la tête pour yéen jigéen ñi ngeen yeewu. Population, surpopulation bi du digg, du góor ñi, jigéen ñi. Yéen yéenay dem ci taabal ji di jur benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Su ngeen màggetee, seen ween yi wadd, góor bi fulkan leen dem wutaat bu bees. Kañ ngeen di yeewu? Sagam Jay-Z bi Beyoncé sax la Jay-Z di trompé asamaak yéen. Yéen rafetu leen comme Beyoncé, yor leen ay milliards comme Beyoncé, te Jay-Z duut na ko fi keneen noonu. Sagam jigéen day rafet, yor milliards sax, góor yi di ko trompé, biiral seen mindaan, bàyyi fi seen jabar. Da ngay gis jigéen, góor bu am jabar bu rafet, ñëpp naan jabar ji, mu dem ëmbal mindaan bi.
Waaw, bien sûr.
Te mindaan moom sax, boo demee, boo ko bëggoon may benn ouvrier, ouvrier ba du ko bëgg. Pour vous dire lan mooy góor, mën na fi bàyyi lu set wecc, dem dugg ci lu salte, parce que benn moment dafay nekk animal. Ba mu ciy dugg, ba muy tëdd ak mindaan mi, animal la woon, xel mi nekku fi, gis na forme rek daal di dóor. Su dara amee mu ne Yàllaa ko tuddoon, daal koy jiiñaat Yàlla. C'est vous les perdantes, vous les femmes, yeewu leen.
Dëgg la de.
Il y a des femmes qui s'en fichent catégoriquement.
Nan nga koy joxee?
Am na góor yu am jom yoo xamante ne, am na góor yu am jom yoo xamante ne lu ñu liggéey jigéen a ko yàq, ndax xew, natt, tour, événement. Comme xam nga, donc tu sais, il y a des femmes qui sont plus intelligentes que les hommes.
Bu may liggéey, jabar di ko yàq daal, ma fase la ci jour bi, premier jour ma.
Noonu la demee nag. Moo tax il faut que aussi les gens, il faut que des fois, tu sais, yow da nga am code yu bari. C'est que les hommes ne te comprennent pas du tout parce qu'ils croient que tu es là pour pervertir leur femme. Tu m'as compris?
Waaw, mais ce que je dis là n'arrange pas les hommes. Ah, fi mu ne góor yëpp ñu may mere, ñu ngi may saaga parce que dañ leen di
Am na ñu mu arrangé nag, am na ñu mu arrangé su fekkoon da ngay laal tuuti jigéen ñi, parce que il faut tamit parler aux femmes, parce que ces femmes là aussi.
Waaw, mais Modou moom lu muy wax noonu, gis nga jigéen yi, ñun jigéen yi, moo tax ma doon wax sànq, jigéen mooy kër, jigéen mooy société. Gis nga
Madame, doo ko may mu àggale? Ah madame, may ko mu àggale, s'il te plaît. Vas-y, mu àggaleel ba pare.
Waaw, maanaam tant que bàyyiwuñu natt, tour, événement yi am ci àdduna, tant que bàyyiwuñu ko ak sol lu bees lu génn, greffage bu génn nga ne da nga koy sol, parce que en fait li ma bëgg wax mooy jigéen tamit buy liggéey te doyluwul, maanduwul, doo avancer. Tu m'as compris? Et que vraiment le plus important et que li ma bëgg jigéen ñi xam rek mooy que ni nañu bu ñu yaakaar kenn ab gannaaw Yàlla, nañu yaakaar ci seen bopp. Lu leen dab ci yoon bi, buñ ko mënee yóbbaale, ñu yóbbaale ko. Suñ ko mënta yóbbaale, xam da leen tàddal, ñu ba ko fa, point. Mais waxuñu kenn bul sëy, waxuñu kenn bul def leneen. Au contraire, tey leen, takk leen seen sër te xam ni jigéen moom, góor moom animal la. C'est aussi simple que ça. Ku la ci kii mooy loolu après. Waaw, kenn du la naw. Waaw, nañu bañ a fen, bañ a sàcc, bañ a njaaloo, et puis le courant passe. Li ci des nag nga liggéey, liggéey moo jiitu. Merci.
Allo, allo.
Madame.